Ci kàddu gi, mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi rek la ñu duggee ak yéen ci yaatal gi, doore xibaaru digg bëccëg geek tiis wa nga xam ne askan wa yewoo ca quartier Saly Darou Salaam ga ca Mbuur ñu ngi koy dund jamono ji. La ko jur di genn gone gu góor gu toll ci 14 at gu faatu ci géej gi. Gaal la ko baayam jëlaloon ngir mu dem Espagne. Loolee nag juru tiis ak naqar. Leneen loolu it xamee nañ ko ne xibaar jëm ci woowile wàll. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo ci Mbuur.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, na nga def?
Ça va.
Ça va.
Ñu ngi ci këru xale boobu di Duudu ci quartier Saly Daaru Salaam. Seen jànq bi sax moo ñu ubbil bunt bi. Way juru xale bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ci géej gi fekk ñu leen ci kër gi.
Ani borom kër gi? Ani mère bi?
Mère bi tamit ñëw fi. Paa bi kenn nekk fi.
Kenn nekk fii la xale boobu noonu. Kon instant bi kenn newu.
Ci quartier Saly Daaru Salaam, kenn bëggul wax ci lu jëm ci xale bi nga xam ne ñàkk na bakkanam, bëggoon a dem Espagne.
Ok, comprendre.
Je n'étais pas au courant.
Ah ok, y a pas de merci grand.
Ok.
Jaajëf.
Xale yi nga xam ne sax maasu Duudu lañu, bëgguñoo yee yàbbi ci mbir moomu.
Seen coach fii lay nekk, wante
Seen coach fan la nekk? Waa, gis naa.
Fii lay nekk, wante moom dem na jàmbaar. Moom daa demoon Espagne. Léegi nag mu jaar si gaale, après xaw ma lu mu doon gis noonu, mu jaaree fa dee.
Waaw, loolu lañ leen wax.
Polisu Saly ba léegi nag tegagul loxo way juru Duudu yi. Duudu di xale bi nga xam ne sax dafa doon fubal ci ab benn centre de formation. Li taxoon mu bëggoon dem Espagne mooy yeggali carrière am, waaye carrière boobu ci diggu géej bi lay jéem. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ñuy faral di dégg léeg-léeg gone yi ñuy tudd ci mbëkk mi di immigration clandestine, ku ci say waajur yebalul nga dem, ku ci mel ne Duudu mi ñu jógee sànq. Am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy buub seenu njaboot, jël gaal wutali Espagne. Gone yooyu ñu ciy dégg nag tax na Coalition nationale des associations ak ONG en faveur de l'enfant di CONAF yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu, te it di sàkku ci nguur gi mu jël ci matuwaay ngir ñu dakkal ko. Dañuy déglu ki ko jiite, Justine Laison lay wuyoo, mooy secrétaire exécutive bu CONAF, ci téléphone Alaaji Njoogu Jën.
Dañ koy ñaaw ba fu ñaawlu yem. Et fii, encore une fois, par rapport ak plaidoyer bu ñuy def, war nañu jubluwaat encore ci état bi pour que mu renforcer mesures de sécurité pour les enfants. Je pense que ça, c'est extrêmement important. Parents yi waruñu ñoom seen bopp également jël seen bëgg-bëgg sotti ko ci xale yi, parce que fii le droit à la protection amul du tout, le droit à la participation, parce que xale bi war nañ ko laaj moom est-ce que am na envie dem ou pas balaa ñu koy forcer bi pour moom mu dem. Et ça, c'est vraiment inadmissible. Il faut d'abord ñu xool lu waral parent bi def loolu. Mais comme ni ma ko waxee, loi yaa ngi fii, nañu xoolaat loi yi, ñu xool naka lañ koy renforcer, et que ku def lu nii mel, nga xamante ne instrument juridique internationaux yaa ngi fi, instrument nationaux yaa ngi, ku ki nga xamante ne waroon na ak instrument yooyu, ñu daan ko daan bu war. Mais encore une fois, il faut appliquer la loi à sa juste valeur.
Fàttali leen ne gis-gis ci njaxtal xabaar yi ci loolee la ñu ko jëmee, mu di immigration clandestine. Waaye la ñu cay waxtaane mooy li am di am, ñuy nemmi ko ay nit ak a dégg ñoo xam ne ci réew mi la ñu waree woon jël gaal, faatu ci géej gi. Lim bi takku lool, te ba léegi dégguñu ci benn communication bu wér bu bàyyeekoo ci njiitu réew Macky Sall jëm ci woowule wàll, naka noonu it ab gouvernement am. Doxin woowee, gis-gis ban ngeen ci moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Suba di alxames 12 ci weeru novembre ca la l'école di ubbi luy buntam élèves yi ngir ñu war a dem jàngiwaat. Waaye ñool ñool jég bi coobeeg mbaalo bi mi ngi ba léegi ci diggante ñi jiite école privée yi ak way juri ndongo yi, ndax borom école privée yi ñoo ne jamono ji nga xam ne toog nañu ko jàng, jàngale wuñu ko ndax coronavirus bi, weer yooyu nañ leen ko fay. Way juri ndongo yi bari ñu ne du ca dal. Fële ca Kédougou jur na sax ba nga xamante ne jéem na ci parents d'élèves yu jëlee seen doom ci école privée catholique yañ doon jànge, dem inscrire leen ci école publique yi, ndax nee nañu lépp leen gënal di fay lu seeni doom jàngul. Kédougou, Ibrahima Jabaxate.
Ndimbal bu nguur gi jagleel école privée yi taxul ba direction enseignement catholique bu Tambacounda dellu ginnaaw ci 3 weer yi parents d'élèves yi nar a fay. Xamal nañu tamit fokk ñu fay 3 weer yi balaa ñuy inscrire xale yi ci école élémentaire Marcel Paravi bu Kédougou. Jean-Baptiste Waly Ndiaye mooy directeur école Marcel Paravi bu Kédougou.
Xamante kenn ñaanu ko woon. Mais tey nag, waaw, vraiment ñu ngi ñaax parents yi. Xam nañu paiement les 3 mois qu'on n'a pas étudié du yoon, du yoon, mais nag dañuy muñ parce que gis nañu 8 mois ñu ngi fii, ñu ngi débrouiller di leb, am nga di fay enseignant. Donc loolu la ñaaxaat parents yi, ñu góorgóor, ñu gën a sawar, parce que ñun ñi ay parents d'élèves lañu.
Loolu la parents d'élèves yi di ŋaññi te ñuy ñaax DIDEC bi mu xoolaat situation bi. Clavidinus Mendes mooy président association parents d'élèves bu Kédougou.
Li ñu mënul comprendre mooy état bi jox na leen école privée yi Xaalis donc autour de 2 millions. Donc ñu xalaatoon ni loolu suñ ko fayee, donc dootuñu continuer di ñu imposer ñu fay arrière yi. Donc mais malheureusement boo léegi nee nañu daal il faut ñu fay arrière yi, donc parce que li état bi joxe doyul. Donc loolu moo tax donc ñoom ñu jàpp ba léegi ne dañu war day métti trop, parce que am na élèves yo am na parents d'élèves yoo xam ni am nañu fii ay trois quatre doom. Soo naree boole yëpp fay, boole ci inscription yi, boole ci arrière bi, di xaar encore fourniture bi, day métti trop ci yenn parents d'élèves.
Fu mu nekk nii bari nañu ay parents d'élèves ñi nga xam ne daal opté nañu pour enseignement public bi pour rentrée scolaire 2020 2021 bi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima, des ba léegi ci ubbiteg école gi ci diwaanu Ndar, ñoo nga bu baax a baax ca waajtaay. Bokk na ci matuwaay yu ñuy jël ngir lu moytu lu lawal jàngoroy coronavirus gi, ñu nimiku ko ca complexe école primaire franco arabe ba ca Pikine Sor Dagga. Foofee tam na lycée franco arabe bu Pikine ba fa nekk, waaye mu di masque, di lu ñuy raxasee loxo yi, ba ci gel yi ñuy taaxoo ngir rey microbe yi ci loxo yi, lépp gaañaa nga fa. Yemuñ ci ne it ñoo ngi set setal kuuri l'école yu ca bari ngir textu gone yi suba. Mouhamed Nabi Sila.
Ci école primaire franco-arabe bu Sor Dagga di dalal lycée bi nekk ci bërëb bi, teewaayu ban bi tax na communauté bi mobilisé wu ngir jàppale leen. Abdoul Wahab Diop moo jiite Mouvement pour la solidarité et le développement.
Ñu gis ni franco arabe bi nekk Pikine Sor Dagg, bi nawet bi jàllee, zone la boo xam ne dafa am ban, ban bi mi ngi fa, tooyaay bi mi ngi fa. Bu fa élèves yi ñëwee ci noonu, dana bëri ay jafe-jafe yu muy indi ci ñoom. Moo taxoon tey mouvement bi jóg ñëw indi woon suuf sëkk école bi, def ko participation ci ouverture des classes.
Lu ni mel, proviseur bu lycée bi nangu ko ak mbégte, xamle ni lépp lu aju ci wàllub disposition jot nañ ko jël ci raxasu yi, masque yi ak lu ni mel. Mamadou Soumaré di ñu ko xamal.
Jot nañu dotation état bi ci wàllu lavoir yi ak gel yi ak masque yi élèves yi war a am. Aussi tamit jot nañ tey ndimbal bi jógee ci Mouvement solidarité pour le développement de Saint-Louis bi nga xamante ne si ñoom ñoo ñu dimbali ba may ñu suuf pour remblayer kuuru école bi nga xamante ni si bu tawee day taa daal.
El Hadj Adama Fall di jiite école primaire bi xamle ni jafe-jafe bu wér la ñu amoon ngir dalal gone yi ci bërëb bi nga xamee ni ban bi daf fi fees, waaye tey ji lu leen dëddu la, te it jël nañu matuwaay ngir fexe ba ëllëg nekk tijji tey jàng tey.
Tey jii taxaw nañ ci depuis démb ak barka démb yëpp ak milieu bi ak association yi, bale nañu classe yi, defaraat table yi, peinture table yi, vraiment ranger table yi aussi, defar les listes, équipe pédagogique, defar réunion de la distribution des classes depuis l'année passée, vraiment pour bien démarrer jàng mi ubbi tey.
Matuwaay yi ñu jël file am yeneeni bërëb yu ñuy jéem def lu ni mel, waaye fu ci mel na école Charles Niang ñu war a xaarandi ba yeneeni ay bis ngir njàng mi mën a door ci bërëb bi. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Ginnaaw njàng mi, Nabi waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak kàddu yu ba xibaar bu bàyyeekoo ci njiital Institut Pasteur bu Ndakaaru di docteur Amadou Sall. Xamle na ci seen Amérique bi di CNN ci ne ab kit test rapide jëm ci xool woppi coronavirus ji dina yemb ci ndoxtel at mi di ñëw, maanaam ci weeru février 2021, ak njëgam it war a jar kon 120 yu tegas lëf. Soxna Awa Mbay ci leeral.
Institut Pasteur, kër gu mag gi, mi ngi waaj a génne ay test yoo xamante ne dafay seet coronavirus yu gaaw ba noppi foo jëm mën nga koo yóbbaale. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi directeur Institut Pasteur bu Ndakaaru dénk chaîne bi di CNN, docteur Amadou Sall di wax ne boobu xeetu test bu yomb la, mi ngi mel ni rek comme test de grossesse, neex naa jëfandikoo te résultat yi gaaw na, kon mën nañu ko wasaare fépp ba ñëpp jot si. Docteur Amadou Sall ne loolee dina am solo bu baax ci continent Afrique bi, te seen bëgg-bëgg mooy njëg li du weesu $1. Yooyee test Covid 19 nag dinañ mën a egsi ci Afrique, ñu wasaare ko ci ndimbalu gouvernement yi ak kuréel yi nga xamante ne ñoom ñooy toppatoo wàllu mbir gi yaram mel ni CDC. Fi lekk weeru février atum 2021, Institut Pasteur ne bëgg-bëggam mooy fexe ba defar lu toll ci 10 million jàpp 15 million ci ay test yoo xamante ne da koy wasaare, te Afrique la ñuy njëkk a sédd. Moom docteur Amadou Sall di fàttali ne xeetu test bi kon ñu ngi ko doon saytoo ko xool ci weeru juin bi ñu romb, gannaaw ba ñu dajalee ay koppar yu jógee ci Angleterre, ci kuréel yu mel ni Britannic Wellcome Trust ak sax gouvernement réew ma.
Soxna Awa, lu jëm ci tolluwaay woppi coronavirus gi, ñu waxtaane bilan bi nga xam ne bàyyeeko na ci ministère de la Santé. Am nañu 10 cas coronavirus ak juróom yu yees ci 738 test yoo xamante ne ji kon def nañu ko. Leneen ci wàllu xibaar, lu soxal concours d'agrégation ci wàllu médecine humaine, wàllu pharmacerie ak odontologie, médecine vétérinaire ak production animale 2020. Lu toll ci 69 candidat yi nga xamante ni université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yóbbu woon na ko ci étudiant ngir ñu war def concours boobee, 60 yi kon jàll nañu. Université bu Kees desu sa gannaaw, ndax ñoom juróomi candidat yi ñu yóbbu woon ñëpp kon ñoo jàll boobile concours. Bu Ziguinchor it am na ñaari candidat yoo xamante ne ji kon réunir nañu. Ñu fàttali ne lu aju ci cérémonie bi tëj moom i leen daje tey jii lay am bu 3 heures ci ngoon jotee ca Congo Brazzaville. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waxtaanee wàllu politique ci xibaaru digg bëccëg gi ak waa parti Réew mi nga xam ne seenu dugg ci gouvernement bi, nee nañu amuñu ci dara, kon lu ñu ci dellu gannaaw dañu koy assumer. Ñu gis ne faluk yi Idrissa Seck ca bopp conseil collectivité, ca bopp Conseil économique, social ak environnemental, ngeen jéggal ma, loolee ñoom ànd nañu ci. Ñoom ñuy ànd ak ki nga xamante ne ji moo di premier ministre du Sénégal ba woon, nee nañu it amul dara lu ñuy réccu ci seenu doxin ak ni nga xamante ne ji noonee kon la ñu jëfe, doonte sax bari na ay nit yu jóg yëkkati seen kàddu di leen ŋàññi ci woowu lewal ci fan yi ñu génn. Matar Sey, secrétaire national chargé de la formation bu parti Rewmi, moo ko xamle, moo ne woon tey ji ganuk RFM Matin.
Coow li biñ ko déggee, je pense que du rëccu wala bañ a rëccu lañu cité la ñuy nekk. Dañuy analyser, xool, am suñu leader mu jël décision, jox ñu ay explication. Explication yi doy ñu, ñu ànd soutenir ko ngir mu am ndam ci loolu ñu mission boobu nga xam ne moom la war a remplir. Donc je pense que loolu mooy suñu attitude ñun responsable yi ak militant wu réew mi.
Même bu fekkee ne askan bett na leen, mais yéen tamit seen parti ñu bëri bett na leen. Lan moo tax ba waxtaan amu ci, waxul nit ñi mbir yi, su ko defee ñu xam su ko doon nëbb dafa mel ni?
Waaw, xam nga parti dafa am nu muy doxee. Ñun ñooy def congrès. Délégué yi tànn nit ne ko yow yaay jiite parti bi, yaay président parti bi, muy Idrissa Seck. Si suñu doxalinu parti, statut yi ak règlement bi, suñ ko xasee ba def président, dañ koy jox prérogative. Décision boo xam ne yaakaar na ne bu ko jëlee dina tax mi suñu objectif ñu atteindre ko ñun parti réew mi, mun na ko jël.
Émission boobu nag ci la Idrissa Seck waxoon ni moom ci politique bu dul lu ko Sénégalais yi fal dootul jël lu ko décret jox. Décret Macky Sall bu keroog bi da jël na ko.
Waaw.
Loolu nag itam wàññi na bu baax xëy na cofeel ak naw gu ko Sénégalais yu bëri nawoon ci xeetu wax waxeet googu.
Waxoon na ne décret, mais tamit loolu yéene la. Ni da nga am yéene dem na élection, bu ko Sénégalais yi faloon moom mooy signé décret.
Waaye seet lii rek.
Non, may ma terminer. Bu ko Sénégalais yi faloon moom mooy signé décret, mais décret duñ ko signé décret. Wante situation dafay créer exception. Dëkk dina nekk situation boo xam ne yow la ngay sa yéene ak say wax dootul amati njariñ, dootul amati solo si kanamu soxla askan wi, si kanamu ëllëgu askan wi.
Fa mu jëm moom Idrissa Seck, fa ñu ko yóbbu kon di Conseil économique, social ak environnemental, am nay liggéeykat yu fa nekk yoo xam ne nee nañu dañoo jotu këyit wu leen di xamal ne seenub liggéey dakk na, maanaam lettre cessation d'activité. Waaye loolee ñu gis ne tegewul ci yoon, ndax waruñu leen a def noone. Ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu ko def jàpp ne ba léegi ay liggéeykat lañu ca Conseil économique, social ak environnemental, te it danañu wéyal xeex ngir lu leen fa bàyyi. Barthélémy Ngam.
Ñëwub Idrissa Seck ci bopp Conseil économique, social ak environnemental mel ni lu tàmbalee jur coow te dara xewagul. Am na ay liggéeykat yu administration ba yoo nga xamante ni dañu leen jox ab kayit ne leen nañu arrêté seen liggéey. Ka leen ko jox di secrétaire généralu kër ga di docteur Anta Sané. Loolee nag ñoom liggéeykat ya ne duñu ko nangu benn yoon. Bassirou Dieng kenn ci ñoom.
Li am ci affaire bi moom mooy ay agent wu administration bu Conseil économique ñoom la ñu demandé à ce que ñu toog seen kër, te ki lañ ko demandé du keneen ku dul madame la secrétaire générale docteur Anta Sané. Toog leen seen kër, après bu ñu jëlee décision dinañ te ñooñu ay contrat à durée indéterminée la ñu am.
Ñoom ñi jot kayit googu ne note boobule amul benn sens ci ñoom, ndaxte secrétaire général ba di docteur Anta Sané amul benn prérogative bu ko war a mun a may mu jël dogal gu ne mel. Ñu yokk ci ne amul benn motif boo xamante ni moom la ñu leen di toppee.
Tegu ci benn motif, amul pour benn motif. Ñooñu ay CDI la ñu am, te moom amul benn droit, yoon joxu ko benn sañ-sañ pour mu jël Décision bu mel nii na article 26 bu loi organique dafa wax li nga xamante moom mooy service administratif bu Conseil économique, social et environnemental, ñoo ngi ko dénk ki nga xamante moom mooy président wu institution bi. Donc moom rek moom moo am sañ-sañ, moom mi nga xamante day agir, maanaam day jëf ci turu bureau bi.
Lu jege 10 agent wu administration wu Conseil économique, social ak environnemental jot nañu bataaxal bi, waaye nag ki ñuy waxtaanal préciser ne du ay nitu cabinet Mimi Touré, waaye ay liggéeykat ya ca administration ba la.
Ñu wutali diwaanu Fatick. Laata kon diwaanu Fatick, kooke nga xamante ne ji moom lañ ne moo leen jox leetar ba di secrétaire général bu Conseil économique, social ak environnemental, docteur Anta Sané, bi rajo Futurs Médias jokkoo ak moom, xam leen ne ci lu yàggatul dara dinañ ci indi ay leeral ci moomi le mbir. Lu ci mën di am it, des na leen ko yegge jëm ci coow loolee nga xamante ne ji moom ca Conseil économique, social ak environnemental. Wutali commune bu Fatick ak i jéego yu am solo yoo xam ne def na ko at mi mu jëm ci wàllu recouvrement taxe municipale. Loolee nag li ko waral mi ngi tukkee ci pexe yu yees yi nga xam ne daal teg nañu ko, tege ko ca commission des finances bu conseil municipal ba foofee. Fàttali ne am nam ndaje boo xamante ne ji amaloon nañ ko fa bu yàggul. Lañ ca jublu woon moo di seet nañu mën a def ba ñoŋal ak dooleel taxe yi tukkee ci taxe municipale yi. Matax ba maire bu Fatick mi ngi ci yàddu ci micro Aminata Goudiaby.
Def nañ jéego yu am solo ci wàllu recouvrement malgré mbas mi nga xam ne toog nañ ay weer yoo xam ne fay juuti sax da amul. Taxes yi ñu ralentir ko wala ñu éliminer ko, def nañ 43 % ci octobre bi. Kon loolu leer na ne la ñu doon mëbët daaw di ko annoncé ne commission fiscalité locale, liggéey bi ci président commission finance ak administration bi ak ARD doon def, PACASEN nga xam ne mooy projet bi ñuy gunge ci loolu, mu ngi commencé jël ay fruits, te jàpp nañ ne bu mbas mi jeexee lépp luñ ci mëbët dinañu ko jot. Xam nañ ne ñëpp a war a fay taxe, waaye jàpp ñu it ne dañuy gëm rek def lu ñu neex, mais xam nañu ne jakarta yi war nañoo fay li nga xamante ne mooy taxe, li nga xamante ne mooy juuti yi war nañu ko fay, cantine yi war nañu fay, taximan yi war nañu fay. Loolu la ñu war a privilégié, te xam ne dugal yërmande tuuti ci mbiru jakarta yi, mbiru sukk yi, mbiri loolu dañ ci dugal yërmande, parce que xam nañ ne kii dawal jakarta dépense lay daw. Am na jafe-jafe yoo xamante boo leen ko tegee day andi yeneen jafe-jafe. Moo tax compréhension boobu am ci, waaye loolu tekkiwul ne dañuy arrêté, dañuy continuer di leen sensibiliser. Ñi war a fay taxe dañu war a jóg demal seen bopp trésor fay. Loolu nag waxtaan moo koy indi, une bonne sensibilisation moo koy indi.
Am na benn xale bu góor bu toll ci 4 at boo xamante ne ji oto ko fiir mu faatu. Loolee daanaka sànq la xew, ma nga xewee ca Sacré-Cœur 3. Oto ba jigéen a ko doon dawal, nee nañu da doon jéem a arrière oto ba, ca fa la jëye joojee amee. Ñaari xale ñoo doon fo, ca la oto bi mbëkkee kenn ki mu faatu ba ab néewam sapeur pompier jël nañu ko yóbbu. Lu aju ci ñi nga xamante ne ji ñooy ñaari jigéen yi nekkoon kon ci oto bi, ñoom it ña nga police ñu tëyee.
RFM bitim réew.
Dalalaat Alaaji Georges Déthié Diop, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Georges.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Xibaari biti réew yi dañu koy dooree ak réewum Mali. Mu mel ne lu aju ci Conseil national transition ba foofee nañu séddalee toogu ya, wala du foofa?
Côte d'Ivoire.
Ah, kon mbind mee salfaañoo. Côte d'Ivoire la ñuy doore. Li ñu gis mooy génn nañ ci élection présidentielle yefa, waaye fitna moom topp na ca, ñu bari ñàkk te ñàkk nañ ci seen bakkan.
Donte sotti ci ak def ci la, Côte d'Ivoire lañ koy doore comme ni nga ko waxee. Ay jàppante yi am démb ca Mbato, ay jàppante diggante ay ndaw yi bokk ca kujje ga, ay kay ndaw yi nga xamante ne ñoom nee nañ ci parti au pouvoir la ñu far. Ñoom préfet bi nag nee na ñetti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ñetti nit lañ fa faat. Waa kujje ga ne ëpp na 30. Jàppante nag doyoon waar ndax ay jaasi lañ ko doon defee. Ca Côte d'Ivoire ba léegi, ki fa nekkoon ay jamono njiitu réew di Henri Konan Bédié, RFI ne dana wuyu ji wooteeg Alassane Dramane Ouattara, wooteeg dialogue, te ndaje mi sax boo mooy mën na am diggante àllarba ak alxemes. Benn nit ku jege Henri Konan Bédié moo ko xamal ñi nga xamante ne ñoo di waa RFI. Mu ngi wuyoo général Gaston Ousenam Koné, di vice président bu Parti démocratique de Côte d'Ivoire, PDCI. Moom nee na daal principe bu ndaje boobee diggante Bédié ak Ouattara daanaka noppi na.
Ñu dem ca réewum Mali, ni ma ko waxee sànq, lu aju ci Conseil national de transition ba ñu fa samp, ni ñu séddalee toogu yi, am na ñu ca àndul.
Waa ñi yëngu ci wàllu politique la, ñoom daal dañ ko jàppee ni ab mépris, maanaam dañ leen boddi, ndax ñi nga xamante ne ñoo di waa l'armée ba, ñoom am nañ lu toll ci 20 siège ak 2, topp ca parti politique yi am 11 cote, société civile ba 9, M5 RFP 8. Noonu nag la kii nekkoon ay jamono ministre di Ousseini Amion Guindo, moom nekk président bu CODEM, àdduna ci wàllu woowee décret de répartition boobee mu jàppee ko yëf yi gone te toppatoowul sax li nga xamante ne moo di classe politique bi ak waa société civile. Yokk na itam xamewul CNT ak dogal yi nga xamante ne dina fa tukkee. Ministre ba woon nag di Demba Traoré, bokk ci URD bu Soumaïla Cissé, ne clé de répartition boobee daal àdduwul ci li nga xamante ne moo di doléance yu M5 RFP. M5 RFP sax sànq ay kilifa ya ca bokk jokkoo nañu ak ñoom, ñu ne tey ci ngoon la ñuy daje ngir xamle seeni position. Ca Cameroun, roi bi di roi bu Kumbo nekk ca région nord-ouest, moom bàyyi nañ ko, ña ko tegoon loxo bàyyi nañ ko. Ñoom nag ñu ne xaalis lañ doon laaj njaboot ga, waaye njaboot gu mujjeewu ko joxe. Li ñu bëggoon itam moo di roi ba génne boppam ci élection yi ñu dëgmal. Sem Mbingbo ñu ngi ko tegoon loxo alxemes gi ñu weesu fi jege lool Bamena. Du moom ko nag la woon, ndax lu toll ci 10 nit ak 10 nit bokk ca cardinal Christian Toumi, moom itam tegoon nañ ko loxo, waaye dañ ko mujjee bàyyi ca ëllëg sa ajuma. Afrique du Sud lañ koy jeexale ak secrétaire général bu ANC mi nga xamante ne ab mandat d'arrêt moo nekk ci ndodam, Ace Magashule. Moom daal ñu ngi ko joxoñ baaraamu tuuma ci wàllub guerre ci mbirum ay contrat public. Tuuma yooyu nag atub 2014 la ba léegi. Jamono jooju moo nekkoon gouverneur bu province bu Free State. Ace Magashule di boo moyul nag dana dem wuy ji ajuma gi ñu dëgmal.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Georges.
Jokko njal.
RFM Sport.
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne la ñu yendal ci wàllu tàggat yaram. Cheikh, maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax.
Maa ngi dellu di la fay, Alaaji.
Ay ca football la ñu koy dooree. Tey ji ci ngoon daañu dooraat éliminatoire CAN football Cameroun 2022. Sénégal, Guinée Bissau ñooy football ci stade bu Kees.
Waaw, ñu bëri gis ni googule jongante diggante Sénégal ak Guinée Bissau bokk ci éliminatoire yooyu nga jot a junj, Ndiaye. Ñu bëri jàpp nañu ni Sénégal war na ci mën a génn, waaye waa Guinée Bissau gis ñu lu ñu mel. Gis nañu nag Sénégal équipe bu am doole la, waaye ñoom itam am nañu yaakaar ni gile jongante war na ci mën a am dara. Loolu nag moo di kàddu seen entraîneur di Bassirou Kandé, ñu déglu ko ci téléphone Youssouf Bodian.
Sénégal, c'est très fort.
Sénégal équipe bu mag la, équipe boo xamante ne bari na ay internationaux yoo xamante ne li ñuy def ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy gis, ndax jot nañoo daal di football ay mondial, football nañu ay CAN waa Égypte, jéego daal yoo xam ne yu am solo la ñu daal di def. Guinée Bissau nag moom amul chance bu mel noonu, waaye nag dinañ def suñu kéemtalaay kàttan, waaj bu baax a baax. Waaw, du am pression nag, dinañ def li nga xamante ne moom moo ñu war. Donte nag condition yi bokkul, waaye nag dinañ def suñu kéemtalaay kàttan, jéem a saisir suñu chance ngir fexe match yooyu ñu def ko ni mu gën a waree, waaye nag dina metti.
Loolu entraîneur bi moo ko wax, waaye supporters yi ñoom it confiance la ñu amee ci match tey bi.
Waaw, moo di supporter yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Ziguinchor, ndax ku ne Ziguinchor ni Guinée Bissau, ndax ñaari dëkk yi daanaka dañoo daal di tax ba tax na bëri na ay doomu Guinée Bissau yi nga xamante ni daal ña nga yeewoo foofule ca Ziguinchor. Ñoom itam yëkkati nañ seen kàddu ci gile jogante bu ñii ne am nañu yaakaar ni Guinée Bissau war na fi mën a jëlee dara, ñeneen nag safaan wala ñu daal di gis. Lamine Ba.
Romalo étudiant Bissau guinéen la, moo ngi toog fii ci Ziguinchor ay at a ngi nii. Moom nag dafay bàyyi xel bu baax a baax lii di sport gi. Jàpp ne nag match bi nga xam ne war na dox diggante Sénégal ak Guinée Bissau te ci ngoon dana compliqué ci réewam.
Ça va être plus compliqué pour nous.
Jouer ak Sénégal moom dana metti, ndax xam ngeen ni Sénégal ci football kenn dootu ko présenté ak équipe bi nga xam ne moom la ñu yor. Ba tax na jàpp naa ne match bi dana metti ci Guinée Bissau.
Pas encore plus fort comme Sénégal.
Fexe ba am ab match nul, jëlee fi benn point, mën na ne. Loolu di ay kàddu yu tukkee ci kii di Sylvestre Gomes, moom it étudiant la fekk baax ci Guinée Bissau, ci Ziguinchor fii la nag di jàngee.
On fera tout par qu'on peut sortir.
Waaw, match bi man jàpp naa ne am nañ chance, ndax Sénégal dana ñëw xeeb équipe bu Guinée Bissau, te su boobaa mën nañoo lijjanti benn point. Yaakaar naa ne daal loolu mooy plan bi.
Faible comme ça, on va faire surprise.
Nee na nag li ko wóor mooy match retour ba moom mooy gën a yomb aller bi nga xam ne moom la ñu war a amal tey ci ngoon.
Mais chez nous, Bien sûr, je crois.
Match nul moom dinañ ko lijjanti, waaye bu ñu delloo retour ba ci Bissau, foofu ñun dañ leen di gagné. Yaakaar naa ne daal loolu mooy sama xalaat ci gi la jogante suñu diggante ak Sénégal.
Ça va devenir peu facile.
Kii nga xam ne nag ñoo bokk réew di Vitorina Quarestiga, moom nag ci xalaatam match bi dina métti lool ci waa Guinée Bissau.
Je crois que Guinée-Bissau vont gagner Sénégal.
Suñu diggante ak Sénégal, sama pari mooy 1-0 pour Guinée Bissau. Am naa ci yaakaar ndax jàpp naa ni am nañ équipe bi nga xamante ni war naa mën a door Sénégal.
Confiance qu'on va gagner cette match.
Match bi war a dox diggante Sénégal ak Guinée Bissau tey ci ngoon, askan wi fekk baax ci Guinée Bissau toog fii ci Ziguinchor ñoo ngi ko bàyyi xel bu baax a baax, donte sax ni ñoom ànduñu xalaat match boobee résultat bi ni muy mujjee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jéggi Ziguinchor wutali Bissau moo di capitale dëkk ba. Jàppale ni nag ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fa yeewoo di ay doomi Sénégal, ñoom itam yëkkati nañ ay kaddu wax ci gile jongante seen digg ak ñii di waa Guinée Bissau. Ñu déglu leen ci micro Mouhamad Kali.
Comme Bissau ak Sénégal, ñun dëkk xarit lañ, ñun ñëpp benn lañ presque. Boo ñëwee fii ak Sénégal, ñu ni suñu doom ñi ngi fii, doom Bissau Guinée tamit ñu ngi Sénégal. Ñun daal xam naa match bi moom fu ñu taxawee moom, comme ñun presque ñun fii lañ juddoo, fi lañ nekk, ñun presque ay Guinée Séné Guinée lañ daal. Mais daal ñu ngi souhaité Sénégal dóor benn 1-0 rek pour xaritoo daal. Benn Ismaïla Sarr laa ko yéene.
Sénégal day gagné incha Allah, day gagné moom, dana gagné 3-0 waaw wala 4-0 moom, loolu gëm naa ko incha Allah. Danañ ko fubal ci jàmm, jàmm salaam, waaw, lépp moom day normal incha Allah. Dañ leen duma fii, dañ leen duma fële.
Ku gagné rek baax na. Sénégal mooy door 2-0, waaye nag ñun ñëpp réew yi yëpp benn la daal. Waaw, ndax ñun tamit wax dëgg fa Yàlla li Sénégal di football ak Bissau rek la, waaye bu doon beneen réew Bissau la ñuy faral. Drapeau dafa fort, moo tax tey ñu faral Sénégal.
Waaw, Sénégal Guinée Bissau maa match la de, match bi moom maanaam match la 11-11 la rek. C'est meilleur gagne, meilleur gagnant. Parce que léegi moom équipe yëpp baax. Bul xeeb benn équipe, yëpp baax, équipe yëpp baax.
Ci yow ku mun a gagné?
Man moom sama yaakaar, man moom Sénégal laa jàpp quoi, 3-1.
Ci lu jëm nag ci googule jongante diggante Sénégal ak Guinée Bissau, dañ ko amal tey jii ci ngoon ci bu 16h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès. Tey suba gi nag suñu ndaw lu ñu toogal foofu la ca diwaanu Thiès di Cheikh Anta Diop daal na fa amal doxantu nemmeeku. Ba mu demee nag la mu gis moo di organisateur yi daal ñoom ña nga ca, ñu ànd ceeg moom.
Ñu ngi ci biir stade Lat Dior bu Thiès, daanaka ay waxtoo des ci match Sénégal Guinée Bissau. Ñu fekk fi nag ñii nga xamante ne ci comité d'organisation bi lañ bokk. Ñu ngi jekka-jekkal di teg barrières yi.
Thierno Kane. Thierno Kane Kane. Ancien arbitre, instructeur arbitre maintenant.
Mais apparemment tout se passe bien quand même.
Waaw, tout se passe bien RH.
Ibrahima Gaye.
Yow yaa bokk ci entretien gazon.
Entretien gazon bi.
Gazon bi rafet na.
Rafet na waaw, mën nañ ci football quoi.
Ci geneen wet gi waa UCG di unité de coordination des déchets solides, ñoom ñoo yoroon lépp loo xamante ne jëm na cet gi fii ci biir stade bi.
Indi nañ fi 50 techniciens de surface yoo xam ne nii ñoo nettoyé alentour stade bi ak ci biir ak ci wetu pelouse bi yi nga xam ne moom dernier réglage yi moom lañ doon def tey jii nii ci suba. Stade bi moom set na, te sooy xool yemuñu rek ci stade bi, ñu ngi ko commencé depuis autoroute à péage bi, mais dañoo mettre le focus surtout moom ci stade beeg li ko wër, désherbé nañu alentour yi.
Yenn ci ay supporters sax jëndoon ticket, waaye nag waa FIFA ne huis clos la ñu footballé match bi, ñoom nag ñu dikkoon ñu leen di rembourser seeni ticket.
Gars yi dañoo jënd billet ba pare, quelque temps après rek fekk Augustin mu ngi wax ak xam naa gars yi FIFA bi yàgg na fi taxaw ak téléphone bi, jékki-jékki rek après mu woo waa ji ne ko na remboursé billet yi quoi, parce que match bi à huis clos la gars yi décidé quoi.
Daanaka lépp yemb na. Ñenn ci supporters yi nga xamante ni ñëwoon nañ nee nañ mbetteel lañu am, waaye nag ngoon daañu dikkaat taxaw ci buntu stade bi ngir mën a xool gaynde yi ñu gañe, ñu mën leen a gunge ak it kañ leen. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Match boobu en direct lay doon ci rajo Futurs Médias.
Incha Allah présidente 15 heures bu soobee Yàlla.
Ay ci kon mi ngi noonu, comme gaañu mu ñu dem seetaani ko ndax protocole sanitaire yi. Nañu ko kal ci 94.0 rajo Futurs Médias, 102.5 ca Kees.
Mi ngi noonu.
Yeneen i match dinañ ko football tey mu jëm ci éliminatoire CAN 2022.
Groupe A bi ca Conakry ci bu 16h jotee, Guinée dana fa tasek ñi di waa Tchad. Ci groupe E bi googule waxtu ca Nouakchott, diggante Mauritanie ak Burundi lay daal di doon. Groupe F bi, Rwanda moom dana fekki Cap Vert bu Ana Rocha ca dëkkam ci bu 16h jotee. Groupe G bi 16h diggante Kenya ak Comores lay daal di doon. Ca Tunis nag groupe J bi moo fa daal di ne 19h diggante Libye lay daal di doon ak ñi di waa Guinée équatoriale. Ñu daal di ko jeexalee ak yeneen jongante xaritu yi nga xam te ni danañ ko amal niki tey ji ñeel équipe yi nga xam te ñoom ñoo nekk foofu la ci Europe. Ci bu 17h jotee, 17h45 diggante Turquie ak Croatie lay daal di doon. 18h30 Suède moom dana fekk Danemark ca dëkkam. 19h45 diggante Belgique ak Suisse lay daal di doon.
Estonie moom dana dem ca Italie fas yéene fa amal jongante xarito. Noonu itam diggante Portugal ak Andorre. Allemagne, République tchèque danañ dal di tase. Pays-Bas ak Espagne di jongante ko nar a am solo ñoom itam tey jii ci ngoon ci bu 19h45 jotee. Ukraine moom dana fekki Pologne ca dëkkam. Geneen jongante yi nga xam te ñu koy xaarandi tey jii ci ngoon 19h45 diggante France lay daal di doon ak ñii di waa Finlande. Jaay, yaakaar naa ni fii lañ koy daal di yemale ba ci kanam.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Ay ca kon dëggal lewtan.
Ay ca.
RFM nit yéenekaay yi.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sama baay mooma sànq, ay kàddu la yu ñu gis mu ne dàng ci xët mu njëkku Libération. Ubbil yéenekaay bi. Benn xale bu góor bu ñu naan Doudou Faye, amoon 14 ans, maanaam 14 at, baayam ñu naan ko Mamadou Lamine Faye moo ko jëloon jox ko passeur ngir mu dugal ko ci gaal yi yóbbu ko Espagne. Yéenekaay bi nañu bi ñu demee ba ci digg géej gi, xale bi di Doudou attanul coonob immigration clandestine, mu tàmbalee lot laatika feebar ci biir gaal gi ba jaare ca faatu. Ñu jàppoo ab néewum sànni ko biir géej. Baayam bi ko dugaloon ci gaal yi ngir mu dem Espagne, ñu naan ko Mamadou Lamine Faye, Libération nee na ñu teg nañu ko loxo. Démb ba léegi ma nga ci loxoy gendarme yu brigade de recherche bu Mbour. Ñi mu doxoon doomam ji ngir ñu dugal ko ci gaal yi yóbbu ko Espagne, maanaam passeurs yi, journal bi nee nañu xàmmee nañu leen, waaye jàppaguñu leen ndax dañoo daw. Ñu daw dem ci journal Le Témoin, fekki fa coowal jeunes yi daw wutali mbëkk mi. Ab gëstu bu yaatu la journal bi xëy def ci mbëkk mi, mu di Barcelone wala Barsaq. Li mu ci gis moo di ndóol ak ñàkk gi am ci réew mi moo waral ba ndaw yi ci réew mi gisatuñu dara lu dul dem seen yoon. Yoon wi ñuy jël di yoonu géej gi, journal Sud Quotidien mel ne ku ci amuk jaaxle. Li ko jaaxal moo di politique gi ñuy teg ngir dakkal immigration clandestine gi ak milliards yu bari yi ñu ciy dugal te ba léegi juragul ay résultats yu ñuy wax. Ñu wax ci jëye ji am démb ca Xaar Yàlla. Yër leen xët mu njëkk Vox Populi. Benn poto lampe bu ñu defaree ciment te ñu ne waa Senelec ñoo ko moom, poto lampe boobee moo daanu ci kaw ay xale ba ñaar faatu ca. Amit beneen xale bu ci jëlee ay gaañu-gaañu yu métti. Poto lampe bi ñu ne moo def jëyee jooje, journal Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne da ci am yuy dencoon ca boori terrain jubo, waaye nañ leen stocké moo baaxul ba tax ñu jur jëyee jooje. Vox Populi nañu waa Senelec gi ñu ne ñoo moom yooyu le poto lampe wax nañu ne dinañ ci ubbi ab enquête ngir xam fan la responsabilité yi féete. Lattre bi nañu talaata ju wex xatt la ñu dund démb ci réew mi ndax yi jëyi ak i musiba yu tegaloo, ñaari xale yu ay poto lampe faat ca Xaar Yàlla ak keneen ku ci jële ay gaañu-gaañu ba ñu rawale ko l'hôpital. Ca tefes bu Sumbe junit gis nañu fa démb ab néew boo xam ne géej gee ko goqi. Ñetti doomi aadama yu réer ci dex gi ca diwaanu Podor ndax gaal ga ñu duggoon moo wëngeeju. Am na it ab néew bu ñu gis ca diwaanu Njaareem. Lattre bi nañu boo boolee loolee lépp nag dafay fekk ñàkkum ndox yi nga xam ne quartier yu bari ñoo ngi koy dund ci réew mi. Njiit réew ma woon di Abdoulaye Wade, Les Échos mi ngi ñuy yeggee ni mu gisee gouvernement bu yees bi ñu tëgg ci réew mi bu yàggul. Journal bi nañu Abdoulaye Wade ak waa këram di waa Parti démocratique Sénégal ab communiqué la ñu def yekk ca musiba ak mbelengaan ñi fekki Macky Sall ci gouvernement bi. Nee nañu du gouvernement dara lu dul ay coalition politicienne ak i négociation yu ñu xumtoo, ku ci nekk jiital ci sa intérêt yi bopp ngir bëgg a séddu ci réew mi. La Sénégal nañu Abdoulaye Wade ak i gaayam yamuñu rekk ci xaxar gouvernement Macky Sall bu bees bi. Nee nañu li ñu bëgg moo di taxawal ab front bu yaatu ngir ñàkkante ko ak Macky Sall. Xamle nañu it ne dialogue politique beeg dialogue national bi ñu doon tànqalee nit ñi du woon dara lu dul ay naxaate. Li Quotidien nañu nee nañu it gëm nañu ne Macky Sall li muy def ni aw yoon rek lay xàll ngir mën caa jaar ba yóotu troisième mandat ci réew mi, ndax ñi ko war na déet ñëpp bu ñu demee ànd ji ak moom du gis ku ko ne déet, te bu boobaa ginnaaw mbandang lu ko neex lay def. Dialogue national bi ñu doon def ci réew mi fan la toll? Anki dina kay nañu demul cëng dikkul mbaylaar ak jaxasoo di confusion nationale la ñu ci gis. Liggéey di travaux yéen ci doon def taxaw na weeru mars ba tey. Décret bi ci njiit réew mi defoon it ngir prolonger yëfe, enquête mi ngi ñuy xamale suba ci alxames ci 12 ci weeru novembre ci la war a jeex. Famara Ibrahima Sagna mi ñu sant mu doxal yëfi te boobee ba léegi kenn déggu ko ci. Yéenekaay bi nee nañu ak noppeem jaaxal nañu bari bari mbokk cib sëy wala fi nee nañu neex deret ko gën. Ubbi leen L'Observateur. Njiital Conseil économique, social et environnemental gawoon di Aminata Touré, ci moom la journal bi xëy. Song gi ñu koy song ci wàllu politique ak tuumay jalgati ñu tàmbale teg ci deram la journal bii di L'Observateur di laaj ndax du lu mu leb la woon lañ ko tàmbalee fay, ne moom it noonee la nekke woon. Yéenekaay bi nañu Khalifa Ababacar Sall du ko weddi, Karim Wade consort du ko weddi. Nafi Diallo di secrétaire national à la communication bu Parti démocratique Sénégal ni ñu ci biir L'Observateur ku ñu fay sa bor nga mer rek la nga leble woon moo baaxul. Aminata Touré amul lu mu wax ne lu ñu ko def rek defoon na ko fi nit, moo fi defee nu pexe ba tëj Karim Wade ci kaso bi ba nuppi di taxaw fu nekk di ko ndamoo.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegg nañu ci, mu di gis-gis. Li ñu ciy waxtaane mooy lu jëm ci communication boo xam ne seetlu wuñu ko ba bàyyeekoo ci chef de l'État wala boog ci gouvernement bi jëm ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci mbëkk mi di Barça wala Barsaq. Lim bi bari lool te dégguñu njiitu réew mi wax ci, naka noonu it gouvernement bi wax ci doxin woowee. Gis-gis ban ngeen ci am?
Loolee kon la ñuy waxtaane, ànd ko nag ak i kàngam ci waxtaan yi. Bokk na ci docteur Saïd Gaye, jàngalekat la ci CESTI, di it spécialiste ci wàllu communication de crise. Docteur Saïd Gaye, maa ngi lay nuyu.
Ay Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ñoo ngi ci waxtaan wi ak docteur Momar Thiam, docteur ci wàllu communication, mooy directeur école bi di haute étude information et communication. Docteur Momar Thiam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Mohamed Ndiaye.
Baal ma, ma dooree waxtaan wi ak docteur Saïd Gaye. Docteur Gaye, laaj bi moo di gis-gis ban nga am ci taxawaay bi gouvernement bi, bon, njiitu réew mi ci la bokk, am ci phénomène bi di immigration clandestine ak victime yi ci am. Dégguñu leen ci ba boog waxuñu ci lu wér péng lu nopp mën a jàpp.
Waaw, gis-gis biñ ci am, balaa ñu koy wax, du ñuy massawu ak itam jaale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni mbokk. Boo gisee communication bi nga xam ne moom la gouvernement bi def te njiitu réew mi ubbi ko, mu ubbi ko le 25 octobre 2020 ci benn tweet. Maanaam bi ñu waxee ni am na ñu gaañu kat ci wàllu Barça beeg Barsàq bi, président bi génnul rajo wax, demul télé wax, bindul communiqué, dafa def loo xam ni Twitter la nekk. Twitter sax bokkul Facebook. Boo xoolee ñi nekk Facebook ñoo ëpp ñi nekk Twitter. Foofu daal la def benn tweet bu gàtt ni daal moom wax nañ ko ni ko am na lu toll lu ñu naan 10 nit yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Moom loolu mi ngi koy méttitlu. Ñu dem ba ci ginnaaw suba ci organisation internationale ñi nga xam ne moo yor wàllu migration yi ni de déedéet, lim boobu ëpp na loolu, ñi ngi naan 140. Ñu dem ba ci 31 octobre, secrétaire général ministère de l'intérieur génn li nga xam ni moom la organisation internationale de la migration wax, mu ni loolu amul. Mu d'ailleurs dafa ni information infondée, loo xam ni amul.
Wax ju taxawul.
Wax ju taxawul. Bu ñu demee ba ci biir nag, ñi nga xam ne ñoo demoon rëcc, bi ñu defee ay seede wane na ni weesu na loolu. Te boo xoolee tey jii organisation inter OIM wax na loo xam ni toll na ci 410. Boo xoolee Forum Civil nee na 480. Bu ñu demee ba ci biir itam, beneen communication bi nga xam ni moom la am mooy kell wala noppi gi nga xam ne président moom la ci am démb. Xam nga démb moom la doon wax ni moo nekkoon journée des forces armées. Te li nga xam ne moo nekkoon thème bi mooy protection des frontières. Te ku wax protection des frontières wax wàllu géej. Président ñetti baat la wax ci wàllu boobu te waxul ci immigration. Lu mu wax daal mooy daal marine nationale daal jox nañ leen ay jumtuwaay yu bees. Loolu nag boo ko jàngatee dafa am benn mbir boo xam ne moo ci am, mooy que ni liñ doon wax ni jeunesse bi ñu ngi leen di jox ay liggéey ak yooyu, loolu amul. Beneen bi di nga xam ne moo ci am mooy que ni daal mbir mi ñoom bëgguñu mu jëm kaw. Boo xoolee dafa mel ni dafa am rétention d'information. Beneen bi ci am nag boo xam ne mooy que ni tappaaral gi dafa mel ni daal mbir mi ñoru leen benn ñor gi. Loolu daal lañ ci mën a jàngatagum, Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, docteur Saïd Gaye. Docteur Momar Thiam, laaj bi benn la, moo di attitude bi nga xam ne njiitu réew mi amee na ko, gouvernement bi amee ko, mu di li ñu deful benn communication jëm ci immigration clandestine ak victime yi ci am. Ñi ngi wax 400 ak lu teg, donc lim bi jéggi na dayo, te ba léegi dégguñu njiitu réew mi mu génn rajo, télé wala toog ci rajo wax ci. Ñi ci gouvernement bi dégguñu ñu defee noone. Noo jàngatee attitude boobu?
Ah, mais comme ni ko docteur Guèye waxee, man damay tàmbali di masawu famille yi nga xam ne dañ ci am ñu dañ ci deele ay mbokk, ñi seen i doom, ñi seen i rakk, ñi seen i baay, ñi seen i mag. Mu nekk lu tiis lool. Ma yaakaar ne réew bu fekkee ne dafa am loo xam ne nii dafa laal jeunesse bi, parce que dañ naan jeunesse bi mooy avenir bi, mu nekk ay problème mu emploi, mu nekk loo xam ne mbirum xëy la, mu nekk mbirum liggéey et cetera, ba jeunesse bi toll foo xam ne nii amatul benn yaakaar ci ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi, yaakaar boo xam ne ni mën na leen yëkkati ëllëg, ñu dem bay risquer seen biir di dugg ci gaal yi. Je pense que dafa nekk benn lu ñuy wax drame national. Te bu nekkee drame national ak ñi nga xam ne ñi ci dee ñëpp ñuy wax ne ay téeméeri nit dee nañ ci, yaakaar na ne wàllu njiitum réew mi mooy mu ñëw taxaw massawu d'abord, ba pare jël ay jéego ne ah, lii lii la ci état bi war a def, parce que état loolu lañ ko dénk. État dafay prévenir, état dafay jël ay décisions, état dafay communiquer. Mais état buy communiquer du communiquer rek ay kii wax ak ay message, dafay poser ay acte, maanaam day jëf. Mais jëf ji, pour que aussi mu méngoog li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom, foog aussi moom mu ñëw maanaam càmbar ko, diagnostiquer ko, xam mal bi fu mu ne. Ñëpp xam nañ ne gune yi li tax ñuy def nii, ñu ci bari dañu amatul benn espoir, amatuñu xëy.
Ñenn ñi seen jàng yeggul, ñenn ñi toog nañ ci famille yoo xam ne nii ci ay, par exemple ñi nga xam ne ay nappkat lañu, gis nañu géej gi amatul dara. Boo xoolee ba xool, ñu ci bari ñu ci dem sax bokk nañ ci catégorie sociale boobu. Donc état bi, bu fekkee ne ki nga xam ne moo ko jiite muy président de la République dafay envoyé juste benn tweet comme ni ko docteur Guèye wax tout à l'heure, mu nekk loo xam ne nii bu ñu xasee ba wax ko ci ëllëg ja fàtte nañ ko. Nekkul un communiqué boo xam ne nii avec la présence d'une autorité, le représentant de l'État, day mel ni état bi soit daf leen di ignorer wala état bi dafa impuissant, maanaam amatul benn matuwaay, maanaam affaire bi da ko dafa jégg dayoo ba ëpp ko doole.
Mais nag état, doguma la sax, mais dafa mel ne maanaam xeetu communication boobee boo ko defee, yow tànn nga ñi nga bëgg a waxal.
Waaw, mais non seulement day fekk ne tànn nga ñi nga bëgg a waxal, mais waxoo ñi nga war a waxal. Parce que tweet waxul ak ñooñu. Parce que boo xoolee ba xool li am noonu, dina impliquer parents yi, dina impliquer jeunes yi, mais dina impliquer aussi parents yi, mais dina impliquer état bi dans sa majorité, parce que dafa nekk problème boo xam ne dafay toucher secteur étatique bu nekk, intérieur, affaires étrangères, forces armées, et cetera. Docteur Guèye wax na ko tout à l'heure. Man je pense que état bi, ki nga xam ne moo ko représenté tey jii muy président de la République, bu demee ba supprimer le poste de premier ministre, nga xam ne moom ci boppam moo exposé wu, moom la ñu dénk lenge dëkk bi, lu mel noonu bu amee, war na profiter occasion comme la journée des forces armées mu réitérer la force, la toute puissance de l'État, maanaam wax ne état bi par rapport ak lii, voilà matuwaay yu ci jël. Du rek ne dañu augmenter logistique bi nga xam ne mooy surveiller frontières yi, notamment frontière maritime yi, parce que day mel ni dañ leen a ignorer, day mel ni benn forme de mépris. Te yaakaar neen ya man gëm naa ne yaakaar neen du loolu, mais day mel ni aussi benn forme d'impuissance, et état warul affirmer une impuissance, parce que boo affirmer une impuissance, dañ naan soit effectivement amoo matuwaay yi, wala mënoo, wala yow sa bopp ay noonu looy nëbb, te loolu baaxul ci réew. Loolu moom baaxul ci réew.
Jërëjëf docteur Thiam, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Docteur Momar Thiam, directeur, docteur kon en communication, moo jiite it école bi di école des hautes études en information et communication. Gërëm it docteur Saïd Gaye mi ubbi woon waxtaan wi, jàngalekat la ca CESTI, école la bu ñuy tàggatee taskatu xabaar fii ci réew mi, spécialiste ci wàllu communication de crise. Gërëm leen, sant leen ci ànd beek rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed.